Waaw, xaw ma ci lu bëri nag, damay dégg gars yi di ci wax rek cancer du sein, cancer du sein, surtout avec octobre rose bi ni mu nekk. Lu bëri damay gis média yi, WhatsApp bi, gars yi di ko affiché, affaire yooyu quoi. Lépp luñ mën a def ba jëlee ko fi daal, je pense que mooy nekk li gën.
Waaw, xam naa ko bu baax sax. Cancer du sein moom, dafa Yàlla, ñun jigéen ñi dañ see war a fagaru bu baax a baax a baax a baax, parce que li muy commencé rek, maanaam boo indisposé ba deret ji arrêté, da ngaa war a di xool, di vérifier sa weer, di xool. Waaye tout le temps nag jigéen ñi fa ko war a def, parce que léegi cancer du sein dafa bëri, dafa bëri loolu, macha Allah.
Waaw, cancer du sein waa dul lu masaw coono rek, ñu xamante ne da leen naa dal quoi, mais ñoo xamante ne dañoo feebar, fu ñu dem hôpital def dépistage, affaire yooyu noonu, fu ñu médecin mën a xoolal leen cancer du sein, tout ça, parce que am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale affaire yooyu. Benn maladie boo xamante ne la mën nañ ko faj tamit, mais da ngay fagaru quoi, bu fu ñu dem hôpital, gars yi jox leen ay dispositions yu mën a fajoo.
Damaa dëkk am dëkkandoo bi nga xamante ne da koo am, feebar bu métti la, feebar bu méttee, mais damay conseillé jigéen ñëpp nag bu ñu xaar ba mu dab leen. Heure bu chaque fin du mois boo gisee say règle ba pare, commencé sa pokotaan ba ci sa ween nga làmb, boo ci gisee li nga xamante ni bokku ci, nga dem hôpital.
Sama gis-gis, cancer du sein moom baaxul, te ku ko am tamit yaa ngi ci danger. Waaw, man daal bu ma soñoon, comme ni médecin yi di wax à chaque fois rek, boo toogee ba mu yàgg nga dem consulter wu, xool sa santé, xool ba xam amoo ko.
Mais daal lenn daal la ñuy xalaat ne bu ñu ko waxee, peut-être dina nekk loo xamante ni ci ñi mu dal dina nekk ndimbal pour ñu mën leen faj ba mu wér, mais maanaam état bi jàpp ci, parce que bari na ñoo xamante ni da leen daw ay néew gi doole lañ yoo xamante ni fa ñuy mujjee ma résultat yi du baax. Donc bu ci état bi jàppee, comme quoi que mu def ay subvention maanaam wala ay mesures de précaution yoo xamante ni moom lay jël pour sensibiliser les gens, ba nga xamante ni ku mu dalul di nga xam nooy prévenir ba du la dal. Ku mu xes dal tamit, ñu xam ne état bi jàpp na ci, jox na ay moyens yoo xamante ni da nga ko dimbandikoo ba li la dal mën a wér ci jàmm nga mucc. Loolu tamit problème la, parce que nit ki tamit pour mu fagaru ci lenn, il faut mu xam lii lan moo koy lan lay def ba du ko dal. Xam nga ki nga xamante ne xam na li muy def ba du ko dal, dina ci taxaw ba du ko dal, mais ki xamul carrément nan lay def ba du ko dal, kooku mënu ko xeex. Donc d'abord dañ leen war a sensibiliser ba kenn ku nekk xam ni ngay moytoo feebar bi ba du la dal.
Ñu jigéen ñi fagaru rek, fagaru bu baax, fagaru moo gën faju, parce que da ngay war vérifier sa ween ba xam am na kyste wala dara, parce que yooyu sax mën na am kyste te fekk nekk cancer, waaye nga teel a faju ji moo gën beneen gàllankoor di si ñëw daal.
Waaw, solution yi de nekkul solution yi comme lu mu wax nii rek, fu ñu dem hôpital, gars yi defal leen analyse yooyu, ay dépistage pour médecin mën a xool ndax cancer bi ndax dafa évoluer wala évoluer wul. Nguur bi war na sa oyofal faj bi quoi, parce que ñu bëri tolowuñu doole, am ñoo xamante ne amuñu dara, amuñu sëb, dañu am problème dem hôpital, foog nguur bi jàppale leen tamit ñu leen di faj.
Gouvernement bi jàppale ci jigéen ñi, parce que jigéen ñi sonn nañ, faj bi métti na, faj bi cher na, te en plus góor ñi nga xamante ne seen jabar dañ ko amee tamit, ñu bañ leen a abandonné, jàppale leen, parce que jigéen ñi dañ ko am ba pare, mais seen jëkkër yi ci boppam liñ leen di teg ak dëkkandoo yi ak seen mbokk yi dañ leen a jàppalewul ci feebar bi, moo tax muy gën a aggravé. Man daal loolu moo ci sama xalaat.
Ah, pour ñu ko am, ñu topp seen traitement rek, topp seen traitement, di ko suivre bu baax, te xam ne tamit ñi ngi feebar baaxul daal. Cancer du sein, boo ko amee daal, nga dem consulter wu, topp say traitement, gën cee bàyyi xel bu baax, gën a jàppale ñi nga xam te ne ni ñoo ko am, parce que am na ñoo xam te ne tamit seen doole, seen loxo jotul seen ginnaaw.